Sénégalais xam nga mooy lan? Sànni woo woon sa doom.
Wallahi sànni moom.
Da nga amoon soxna mu génn àdduna.
Wallahi.
Ba dëj ba jàllee nga ñëw.
Di seet say doom pour yóbbu leen daara, ñu ni la xale yi bu dee ñun la dootoo ko gisati. Jël xale yi yóbbu leen daara fii Thiès. Mais sëriñ bi ñu ko joxoon, ndax daan na jekki-jekki di la woo? Parce que yéen ñëpp famille la, te moom xam na ni sa doom mi ngi ci moom. Ndax mus na la koo xamal?
Non, musuma woo, musuma woo, vraiment musuma woo.
Musulaa xamal ni la sa doom mi ngi ci man?
Wallahi musuma woo ni mu sa doom mu ngi si man. Man maa ko musu woo. Te moom nee na boobu fàtte na loolu, nee na loolu fàtte ko. Nee na woo naa ko benn korité, ma koy baalu ak am na ku nekkoon foofu, mu envoyé ma vidéo xale bi, ma kontaan trop, ma gis ko muy jàng, ma kontaan. Ma ne ah, sama doom de, gis naa vidéo yi, wane naa ko kasak sax, ma ne ko sama doom a ngi nii, sama doom ci raamal Amath mu ngi nii muy jàng. Après war nañ téléphone, ma ne ko Amath, loo bëgg? Mu ne ma yére. Ma ne ko jàngal, su may ñëw foofu naa la indil yére. Boobu nag le numéro boobu génn sama téléphone, su mu jotaatee numéro bi, su ma ko woowee du dem. Boobu lañ gëj déggante téléphone.
Waaw, léegi duwa.
Waaw.
Sa doom bu jigéen bi nga xam rakku mo rakku Amet Ndiaye. Anamu?
Ñu ngi seen loxo ñoom.
Ah, mbir mi fa muy jëm.
Ñu ngi seen loxo ñoom.
Ci loxo kan, loxo kan?
Ñoom seen famille yaay bi, man xaw ma exact. Am na benn magam bu jigéen, mus nañu wax mu laaj ma papier xale bi, naan da koy yóbbu Italie. Magu buri boobu def ma woo téléphone, mu ni ma yow, mu ni ma duwa salaamaaleykum suuteel. Ma ne ko maaleykum salaam. Mu ni ma papier Gambie bu ndaw laa soxla. Ma ne ko yow la kan? Mu ni ma man la diw. Ma ne ko man xaw ma la, lu tax ma lay jox samay papier doom? Xaw ma la, ma lay jox samay papier doom. Nii la ma ko waxee. Mu ne yow da nga puy, ñu commencé ñu jàppante ci téléphone bu affaire bi am coow suñu diggante. Mu woo sam nijaay automatiquement pour ma ni am na ku ma woo fi di ma laaj sama papier turandoo yaay, te xaw ma. Nee na dafa bëgg yóbbaale xale bi. Ma ne sama doom bu mu génn Sénégal, te fu ngeen mun fi amee kayit da ngeen falsifié kayit boo booy, te original yi maa ngi koy denc, du ngeen ko musu am. Fekkee man du dem. War nañ loolu ci téléphone.
Léegi sa doom bu jigéen bi ba tey xamoo sax ci loxo yi kum ne?
Am naa samay frères yi nga xamante ni ñu bokk ak ñooñu waa famille Buri yi ñooñu, parce que ñoom sama doomu nijaay lañ, Buri yaay rek la ñu bokk. Ñoom keroog envoyé nañu vidéo bi, vidéo bi envoyé naa ko aw may sax rakk Amath bi pour Amath gis ko. Keroog bu ñu wax téléphone, Amath ni ma pap ñëwal, xanaa ñëwoo Thiès? Ma ne ko dinaa ñëw. Mu ne soo ñëw nga indaale sama rak pour boobu sama xol bi bon. Ma ne ko ah, sama xol bi de wax na ma fii lu rëy te kii nii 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 nan laay def ba gis ko? Te nee na ma soo ñëw nga indaale sama rakk mu gis ko. Barki Alaji Maalik laa jël aw bay wax na ma ko téléphone. Maa ngi toog ak sama gars yi, ma ne ah, man kii lu mu wax lu rëy la wax, te man xale bi xaw ma fan la nekk.
Waa léegi duwa.
Waaw.
Léegi yow say doom, yaa leen jur ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Lan moo tax ñu bëgg laa xañ say doom?
Ah.
Waa yow léegi mbir mi yëpp bi mu xewee, ndax mus ngaa dem ci yoon nga kalaame leen?
Non, bëggoon leen départ au début laa bëggoon dem yoon.
Waaw.
Sama nijaay ni ma famille la, bëgg lu rafet, mu ni ma famille la, bàyyi ko mu set, say doom daañu ñëw. Waaw, waxoon naa maa ak sama nijaay mos nañ ci waxtaan ci loolu ba ñu sori sax. Te mën naa ba jël décision boobu permanent, ma ne ko damay dem yoon porter leen plainte, bu joxee samay doom din ma génne samay doom. Waaw, waxoon naa ko.
Waaw, léegi Yàlla nit na kenn ki muy Ahmed Ndiaye. Léegi beneen parenthèse muy ñëw mooy ku góor ki feeñ na. Ma ni ku góor ki feeñ na muy Ahmed Ndiaye, teg nga ko ci loxo Awa Mbaye.
Waaw.
Te xam naa ni Awa Mbaye na ci gar tànk tubéyam. Nee nga génn nga ci loxo sëriñ bi, génn nga ci mboolem kuy mbokk ku bokk ak yow nekk fii Thiès. Xale bi mu ngi ci loxo Awa Mbaye, ku ko laal di nga jàppante ak Awa Mbaye.
Waaw.
Waaw, léegi nooy def ak ku jigéen ki? Ku jigéen ki nan ngay def ba jot ci moom?
Ku jigéen ki dama jaar fi mu jaaroon, ci sama nijaay lay dellu, seen maam mu jur seen yaay, ci kooku lay dellu. Kooku bi mu wax sama doom fu mu nekk, mu topp ba ma jot sama doom.
Est-ce que sa nijaay jooju jàpp nga ne su ko mënoon a saafara di nga àgg fii? Sa doom ji sa nijaay feeñalul ko de, réseaux sociaux moo ko feeñal.
Waaw.
Réseaux sociaux moo tax nga jot sax sa doom. Est-ce que jàpp nga ne sa nijaay jooju da ngay xaar ci moom pour jot ku jigéen ki?
Non, ku jigéen ki mu ngi fi biir Sénégal fii.
Waaw, dama ne xam nga amoo ci moom accès, gisoo ko.
Gisuma ko.
Déggoo ko. Kon xamoo fu mu ne yow. Yow yaa baax rek am sa njort gu rafet naan mi ngi Sénégal, xamoo fu mu ne. Léegi yow nan ngay def ba gisanteeg sa doom jooju wala nga jot ko?
Ah, man kay léegi maa mu ngi si loxo Yàlla rek.
Cey duwa.
Ah, Seck Ndaanaan, mu ngi si loxo Yàlla rek, parce que doo gis xale, doo gis koo waxtaanel ba nga naan xale mu ngi nii. Doo gis ko ki ngay waxtaanel ba nga naan xale bu mu naan la xale mu ngi fii.
Duwaa nag.
Waaw, tey su mu déggoon sama doom mu ngi fii, man naa dagg sama billet ma dem foofu.
Maanaam yow sa mbokki jabar ya.
Waaw.
Dañ laa tëjal seeni buntu rab, amul fenn foo jaar.
Sama mbokk jabar yi.
Ibi leen kii, waaw.
Sama mbokk jabar yi nga ni?
Dañ laa tëjal seeni buntu, amoo fenn foo jaar ba dem ci ñoom.
Déedéet, parce que instant bii nii même su ma amoon accès sax, ah, su ma amoon accès si ñoom tax lii da koy dindi, parce que léegi kenn du nangu feeñu pour kii moo yor diw. Waaw.
Waa léegi duwa.
Waaw.
Man sa jaaxal gi jaaxal na ma man.
Trop.
Sa jaaxal gi la jaaxal. Man moo ma jaaxal. Léegi sa nijaay ak sa mag bu góor. Ak say mbokk yow ñi nga bokkal ndey ak baay. Ndax jug nañ sol seen dàll? Ambe Njaay moom gis nga ko léegi, waaye boo deful ndànk sax Ambe Njaay na la réeraat. Mbaa xam nga loolu? Waaw, boo deful ndànk Ambe Njaay mën na laa réeraat de, boo gaawul dikk. Ànd ak Ambe Njaay jàpp ci loxoom, ànd ak Awa Mbay dem ba police wala nga dem ba gendarmerie. Nga ni sama doom maa ko jur, wàcc naa ko ci loxol kii. Est-ce que jàppoo ni à tout moment xale bi mën naa réer comme ku jigéen ki ni mu réere?
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg Seck.
Waaw.
Wax nga dëgg, wax nga lu am sens. Waaw, dégg naa la, mais xam naa ni kii moo ñëwoon ci semaine bi, il faut mu ñëw pour mu dem fële, mooy internat bi ngeen wax. Dama war a ñëw foofu. Léegi su mu ñëwee foofu, man ak Awa Mbaye dañu ànd ñu dem ba gendarmerie. Ñu yóbbu xale bi, man leen sama doom mu ngi ci loxo kii.
Ndeysaan.
Loolu lay def.
Waaw duwaa, àndal ak say mbokk ngeen dem ci ku jigéen ka, xam naa namm na la de moom itam.
Wallahi namm na ma, te kooku sama yaay laa ko tuddee.
Ma ne duwaa, li la dal wax dëgg Yàlla man musumaa gis métit gu toll nii.
Billahi, sama yaay laa ko tuddee.
Waaw duwaa, yow tamit loo leble ba fayeeku lii? Yow loo leble ba fayeeku lii?
Ah man, ah mais vraiment amara kay na nit moom, nit ñi yëpp mënuñ bokk baax rek, mais man ñii defaluma leen dara, musuma leen wax dara, sekkuñ dara. Xale bi jigéen bi ñu jooy bi ñu wax ni kooku maak moom ñoo gën a bokk, ndax kii sama doom li jaay, sama yaay ak baayam ñoo bokk ndey ak baay. Kono donc kii su ko takkee sama rakk la, su ko takkul sama rakk la, même su sëy doonul foofu sama rakk la, luñ bokk bokk nañ ba pare, ndaxte bokk bi ah moo jiitu suñ sëy maak moom. Donc nii suñ ma fayee lii ma, ah vraiment dama koy sant Yàlla rek, nit ki loo am rek sant ko Yàlla.
Man duwaa, mbokk ñoom seen famille ñoom ñëpp àndandoo bañ la, àndandoo contesté la, man lan nga def? Lan mooy problème bi duwaa laa bëgg a xam lan la. Am ñoom da nga leen a neexul rek.
Waaw, xëy na dem leen neexul rek.
Ah déet, ñoo la mayoon seen doom nag.
Ah non, doom ji sama nijaay ma ko may. Doom ji foofu la nekkoon, sama benn mag bu jigéen moo ko yaroon, sama nijaay ma ko mayoon. Waaw, kooku sama jabar jooju, sama jabar jooju noonu. Kooku sama yaay, sama maam lañ ko tuddee, ku jur sama yaay. Sama maam bu muy dund dafa ni la instant boobu maa ngi fuut, mu ni ma kii laa la may. Àdduna ak laaxira kii laa la may. Muy sama kanam, muy sama ginnaaw. Sama nijaay ñëw dëgëral loolu. Bu mu jotee am soxna, sama yaay bu mu génne àdduna mu jot am soxna, foofu lañ muy yóbbu direct mu takk foofu.
Léegi duwaa, sa këritu këru doom gi. Est-ce que ànd nga ñu yóbbu ko ci notaire denc ko fa?
Ñu yóbbu ko fan?
Notaire.
Notaire.
Waaw, wala ñu yóbbu ko banque denc ko fa ba nga xam bu fay génn xale bi mooy màggal boppam dem jëli ko boppam, mais su boobaa yow di nga ñëw. Allo.
Jóg leen ko Awa Mbaye.
Non, defal ndànk, xam nga Awa Mbaye tamit ñun dañ koy protéger ci benn mbir ndax njaboot la.
Ah.
Awa Mbaye.
Ah.
Benn côté tamit ñun dañ koy protéger ndax njaboot la.
Waaw, mais njaboot la, mais njaboot bi nga xamante ni.
Yow tey buñ ko joxoon Awa Mbaye nga jékki-jékki jaara ca ginnaaw jël ko jaay ko, lu ñuy wax?
Mu jaay ko.
Ah déet, yow Duwaa, fi ne nii réew mi ragal nan la de.
Ma jaay ko. La ilaha, subhanallah. Yàlla na Yàlla musal ci loolu.
Ah, lu ne am na fi nag, dañ lay wax rek. Ndax
Mais man Yàlla na ma Yàlla musal ci jaay kër gi.
Ah, loolu de la mbokk gi wax, mbokk gi naan bàyyam a jox leen ko ko mu lekk ko. Xaw ma lu la xamal ba tax ñuy wax loolu. Xanaa da ngaa mus a jaay kër jàmbur?
Seck Ndaanaan.
Waaw, Duwaa.
Ye Seck ma, astafurlah, subhanallah. Man ay man naa jaay sama kër doom.
Ah Duwaa, ah loolu de moom rafetul de.
Ah, man lii man aw ma dara, kii laa am, aw ma beneen doom ku dul moom, doom góor moom kese laa am.
Ndeysaan.
Barke Alaji Malik, ñu des ñëpp ay jigéen lañ.
Ndeysaan.
Ah, kër gi mu dëkk fii, sama kër gi mu dëkk fii nii sax munu ma ko feesal. Ah, mu jël waat jël sama kër doom jaay pour lan? Sama doom kay bëgg naa mu nekk foofu.
Léegi Léegi Duwaa.
mu tëdd foofu. Ah.
Léegi Sénégal li ñu bëgg a xam léegi, am nga soxna wala amaatoo soxna?
Am naa soxna.
Am ngay bant?
Benn bant laa am ak moom bu jigéen.
Ama Njaay gisagul rakkam boobu, doomu baayam boobu gisanteegul ak moom?
Moo gisagul. Kooku muy Dakar, moo ànd ak yaayam.
Yaa ak yaayam, mbaa lépp rafet na?
Macha Allah.
Fa ngay naane njaru soow.
Kooku mooy sama lépp, kooku mooy sama ajana.
Duwaa, yaa ngi tëj Sénégal. Duwaa, yow sa goro yi buñ la déggee dañuy gën a mer de, Duwaa.
Waaye ma ni kooku mooy sama ajana, kooku sama turandoo yaay, sama yaay lañ ko tuddee. Ñu may ma ko encore.
Mooy tantay Ameth Ndiaye.
Billahi, mooy tantay Ameth Ndiaye.
Waaw, kañ ngay jàpp ci loxoom ak doom baayam boobu nag, ñëw yendoog Ameth Ndiaye nag yow itam?
Barke rasulillah, su may ñëw bii yoon di ñëw foofu pour yóbbu xale bi fale.
Waaw.
Dama ko woo mu déplacé.
Waaw.
Ànd ak rakam ñëw ñu gis Ameth Ndiaye.
Waaw.
Ñu présenté def ko photo famille.
Bala moo dem internat ba.
Incha Allahu rabbi, Sekk Ndaanaan, loolu dama koy def. Su ma deewulee.
Man soo dikkee.
Waaw.
Mën naa laa accompagner ba ca internat bi koy jël en charge.
Incha Allahu rabbi, Sekk Ndaanaan.
Yaag Awa Mbay.
Maag Awa Mbaye, Awa Mbaye xoolal sama seex la, maag moom ñoo bokk benn année, 85 may 85.
Ah loolu lépp jot nga ko fee lijjanti?
Ah.
Loolu lépp jot nga koo lijjanti bi nga ñëwee Thiès?
Yow laajal Awa Mbaye, yow maa Awa Mbaye réeré wuñu de.
Awa Mbaye sa gaañ la de.
May sama doomu ndey la, sama seex la. Soo ko nee duwaa day naa kooku sama seex la.
Oh.
Barke rasulillahi, Awa Mbaye kay laalawuñu, dama koy bàyyi la ak Yàlla rek. Yàlla moo xam nag, Yàlla moo xam lu baax, Yàlla na ko Yàlla defal.
Tey dem naa këram.
Ah.
Fekk naa fa sa doom.
Oh, kontaan na.
Waaye xol bi sedd guyu.
Billahi, kontaan naa trop, Sekk Ndaanaan.
Xol bi sedd, ma gis ko mu commencé leer, ndeysaan.
Oh, man laa la wax, bi mu tegee sama tànk si buntu kër bi, bi mu gisee situation booy bi si gàll bi, laa ni kii fii la xam, comme yaayam la nekkal.
Ndeysaan.
Fële la ñu bàyyi mu ñëw kër gi, bu ñu ñëwee kër gi foofu lañ ko fekk.
Muy waxtaan.
Billahi wal azim. Maa Awa Mbaye suñu siège ñoo dend nii ñu toog jàkkaarloo.
Noo gisee Awa Mbaye yow, noo ko gisee?
Jullite. Nekk responsable. Te sama doom comme doomam. Awa Mbaye, man ni nit mu gën a ko jullit, gën a ko gore. Waaw, loolu tax man tamit ma ni ko awo àdduna ak laakara, muy sama kanam, muy sama ginnaaw, sama doom mu ngi si yow.
Ndeysaan, loolu leer na de.
Kenn borom këram laa waxal téléphone, ma ni ko, mu ne ma duwaa foog nga ñëw fii ñu yóbbu ko internat bi. Ma ni ko loolu amul problème, mais sama doom xamal ni leen naa xamal Sénégal yëpp mu ngi seen loxo, tegu ma ko si loxo kenn.
Mi ngi ci loxo Awa Mbaye.
Mu ngi si loxo Awa Mbaye.
Ak borom këram.
Jeex na tàkk. Ma ni su baaxee yéen la, su bonee yéen la.
Awa Mbaye am yan nga ko lu diis.
Ma ni ko man du ma ci leen parce que man maa ngi fii si àll bi. Bi ma quitté Kees fanaan Ndar, dama yeew tey ma xëy maa ngi fii si àll bi. Donc man su ma bëggee contrôle ku nekk Thiès, munul nekk. Man tooguma parce que si àll bi laay nekk, si lay liggéey. Waaw, kon donc nag man maa ngi jaare waa Sénégal yëpp.
Waaw.
Képp ku musoon wax fii lu bon ci réseaux sociaux bi, baal naa la ak.
Léegi laaj bu mujj bi, ma bàyyi la soo ko waxtaan ak gars yi. Laaj bu mujj bi, ndax bala ma laa bàyyi ma laaj la laaj bu mujj. Ki nekkoon ci live bi doon wax wax ju safaanoo ji, mooy sa mbokki jabar yooyu. Bi mu duggee kër Awa Mbaye, nan la comporté woo?
Ah, comme nu mu comprendre woon ci kii bi rek, moom daf ma waajal parce que daf ma xam, parce que xam ne kii mooy Duwa. Bu mu ñëwee daf ma waajal rek, ma xam ne kii mooy Buri. Après man tamit ma déglu ko. Waaw, mu dafa pare pour man. Man tamit ma pare pour moom, ma gën ko dee.
Ah, yow kay, yow Duwa kay, yow gënoo dee kenn. Boo gënoo dee kenn, jot sa doom jee nag, yow itam sa doom ju jigéen jee ca àll ba.
Non, doom bu jigéen bi, parce que kooku donc kii feeñ na, Yàlla moo ko feeñal, génn na. Kee dina génn.
Ah, man de sa doom yi ñu séquestré nii, fu ne ñu dugg fa, nga naan dina génn, dina génn.
Ah, seen mbokk yi ñoo leen yóbbu de.
Mais Duwa, dëkk bi am na yoon, xam nga yow yaay papa.
Wallahi walazim.
Waaw, yaay papa te bañoo dundal, bañoo yor.
Wallahi walazim.
Dawoo say responsabilité. Léegi nag yow nga foog ni réew mi àgg na foo xam ne yow ku neex rek téye doomu jàmbur ak yow, lu tax nga nungu loolu yow?
Non, nangu ma ko. Sekk nangu ma ko, mais dafa fekk ñun fii nii dafa am luñ comporto, maanaam.
Kilifa.
Dafa am ay kilifa.
Ah.
Kilifa yi su ñu waxee ñun dañu noppi.
Ay waay.
Bàyyi leen ñu def li ñu def ba pare. Keroog bëggoon naa samay jaay jooju noonu, keroog xawoon naa tuuti wax ko loolu lu xaw métti tuuti, mais.
Man Duwa, man Duwa.
Automatiquement ci laa ni ko mère baal ma ak dama ni ko yaay, lépp lu mu dal ci kaw suuf, yéen am ngeen si part de responsabilité.
Duwa, fonk nga, Duwa, fonk nga kilifa.
Ah.
Fonk kilifa fii la yam.
Billahi, loolu laa ko wax ba pare, ma ne ko yaay, yéen a ma tere woon wax, yéen a ma tere woon génn ci réseaux sociaux yi, mais yaay tey dafa egg fi nga xamante ni yaay fu ne sama der yàqu na fi, te yéen bokk ngeen ci yaay. Yaay, bàyyi leen mu wax ak Sénégal bi. Mu ni ma déedéet, doo wax, noppil. Ma ne ko yaay, wax naa ko wax yi nga xamante ni vraiment ba tey man maa ngi baalu ak mère bi. Ba tey nee naa ko c'est bien vrai que sama rakk yaay nga, mais yaay, ma ne ko sama yaay su dundoon wo jot naa ko wax loolu du demee nii.
Duwa de.
Même ñun sa yaay lañu. Ma ne ko yaay, baal ma ak si kaddu bi. Mu ne baal naa la ak, mais noppil, lii maa koy réglé. Ci la nag mère bi fippi nag naan day dugg ci réseau bi. Démb avant muy dugg woo na ma. Ma ne ko yaay, loo nar a def? Mu ni ma tey damay leeral lépp.
Daa live démb lu rëy.
Wallaay nii la ma ko waxee, mu ni ma tey damay leeral lépp. Ma ne ko yaay, mu ni ma Duwa, tëjal ma sa gémmiñ. Ma ne ko baal ma ak.
Ay waay, yow Duwa, gisuma la, mais ku lewet nga yow, ku wax rek nga ni kilifa, ku wax nga ni ko baal ma àq. Mais nag Duwa.
Ah.
Léegi nag jël say responsabilité nag, yaay papa.
Waaye.
Te ñun alxuraan dañoo wax ni.
Loolu de la bëgg.
Ah, defal ndànk, boo ko bëggee te mënoo koo def, defal ndànk rek. Yow moom saway jar ngaa waajal. Ma ni.
Ah.
Alxuraan dañoo wax ni.
Waaw.
Kilifa gu ci nekk.
Waaw.
Ëllëg yowmal xiyaam dinaa la laaj la ma la dénkoon noo ko sàmmee. Say doom. Na la jaral sa bakkan. Ngir nga nekk ak say doom, ndax bañoo nekk ak say doom. Waaw, yaral ma kay ak bàyyil ma yar ak tamit sama doom yarloo ma ko kenn bokkul. Dëgg la, néegu ndey am na cër. Waaye cër bi nga ci am la ci kenn amul. Demal nga xooli rakki Ame Njaay ju jigéen ji.
Incha Allah. Bu ma paree si programme bi.
Programme bi lu ci des?
Programme bi. Yóbbu xale bi internat.
Man dama laa bëgg. Duwa.
Waaw.
Duwa, boo ñëwee Thiès faaw nga yendu sama kër, ñu ataaya, naan kafe, waxtaan yow.
Loolu laa bëggoon, loolu laa bëggoon man yow xoolal fekk. Sama xoolal, sama ñaari yére laa indi woon pour foofu fanaan foofu, yendu foofu ñu gisee.
Yow Awa May, Awa May ceebu jën bu neex la la toggaloon.
Oh.
Daal di jël pantere ba lal ko ba mu jekk. Man koroog Awa May ni mu def pantere bi gëj na koo def de, lal ko, lal fa dara di xaar di la teeru.
Non, nu mu demee la Seck Ndaanaan.
Dëgg la.
Nu mu demee la. Billahi wal azim. Mais xam nga ni ku jógee directement Kasak 6 heures du matin.
Waaw.
Nga génnaat 22 heures, 23 heures nga génnaat Thiès. Ci fanaan ci oto yi. Xam nga ni amul lu ko gënal. Mais xol yu tàng lañ jógee foofu, looloo tax.
Dëgg la.
Mais Yàlla baax na.
Waaw, léegi.
Mais Yàlla muy leeral mbir yi rek.
Léegi moom kay mbir yi yow bokk nga ci ñi ko gën a mën a leeral.
Waaw.
Léegi. Laaj bu mujj bi, ndax boobaak léegi ñoom woowuñu la téléphone di la sëfal wala ñu lay wax wax ju ñaaw, wala dañoo dem rek toog noppi?
Am na ku mu doon envoyé fi ay audio.
Kan la?
Ah, benn waay, tur bi gars yi, tur bi fàtt naa, benn waay bu gàtt nii rek. Moom mooy envoyé audio yi yëpp.
Waaw.
Waaw, benn waa ji daal moom envoyé audio yëpp. Mu ni ma, ma ne ko suma waa ji, mu ni waaw. Ma ne ko yow mbir mi doo ci lenn. Envoyé naa ko vocal, ma ne ko mbir mi doo ci lenn. Mbir mi su demee ba tàng ba métti ba métti, amoo histoire bi fu mu jógee, fu mu commencé. Donc munoo ci nekk tey nga naan da nga ciy débattre wala ngay calme situation yi. Ma ni lépp mu ni ma non, sa yaay jooju gën a démb du dugg ci réseaux sociaux yi, yooyu da ngeen ko waroon bàyyi. Ma ne ko non, non, duñ ko bàyyi. Mu ni kan moo yebal maire bi? Ma ne ko man. Ndax maire bi daf am lu ci leer nañ. Sama tàkk bi lépp ci loxoy maire bi la jaar. Kono donc maire bi xam na ci dara. Soo gisee maire bi taw ci réseaux sociaux yi di wax, def ci xam dara. Keene bu mu génne di yàq sama der, nangu leen wax. Yéen ñëpp da ngeen ni pat ngeen ànd ci moom. Donc man yàquma daram de, lu mu def rek laay wax. Ak programme bi, projet bi fu mu commencé ba yegg ci fii tey. Loolu laa, loolu rek ñun dañu résumé rek. Bu ñu expliqué problème bi nii ak nii ak nii la demee. Baal nag bàyyi doomu bi dem.
Léegi duwa naa la bàyyi ba ci kanam, ndax am na sa benn xarit boo xam ne nee na yéen ñaar yéen a bokkoon néeg.
Waaw, lu wér.
Ba bi ngay takk yaayu Ameth Ndiaye la génn néeg ba.
Jour boobu la saakam génn néeg ba.
Woo na ma téléphone, nee na daa bëgg a seede ci yow.
Billahi.
Léegi moom laa bëgg a jël ci kanam tuuti.
Waaw.
Ma dellusiwaat ci yow.
D'accord, y a pas de problème, Seck Ndaanaan.
Demal naan café te toog benn place.
Incha Allah, maa ngi ziare Mami Linguère.
Waaw, Mami Linguère mi ngi ñëw léegi.
Incha Allah, d'accord.
Booy dellu si di nga ko fi fekk, incha Allah.
Incha Allah, d'accord.
Aja, jaajëf.
Ok. C'est pas bon.
Ah, xam nga ñun nag, ma wax leen ko fii mu leer. Live yi bari na torop. Jëlal loolu yow, wàcceel ma loolu ci carte li ngeen jël nii, wàcce leen ko. Live yi bari na torop jamono ji ci affaire cas Ameth Ndiaye. Waaye ñun boo gisee ñuy live fee nii, dañoo bëgg lu wér te wóor, parce que yéen ñi ñuy déglu ay kaay wuy kii, yéen ñi ñuy déglu di ñu teewlu, respecté nañ leen torop. Donc bëgguñu di leen jox ay information yoo xam ne day tàggatémbe. Waaye nag gars yi, ma taxaw benn 5 minutes wala benn 10 minutes ci Awa Mbaye balaa Mami Linguère di ñëw. Lillaahi wa rasuulihi, Awa Mbaye daa soxla ndimbal, mooy ndeyu daara Ameth Ndiaye. Gars yi, 100 000 francs ni ngeen ko defee woon démb, 100 000 francs, 100 000 francs, bu kenn xeeb dara. Numéro baa ngi noonu, Daour Seck moo nekk ci numéro bi. Am na Wave, am na Orange Money, 78 181 77 78. Am na Wave, am na Orange Money. Gars yi, ñu avant bala ñu avancé waat tuuti, gars yi, ñu defal Awa Mbaye dara. Gars yi, avancé leen ñëpp, diaspora bi, kenn ku ci nekk dama bëgg nga jël sa ñaq nga def ko ci Awa Mbaye, ndax lii xeex la boo xamante si nii bu daanoo, xeex bi bu daanoo, jàpp leen ni kenn dootul defal lu baax taalibe. Na leer, xeex bi bu ci Awa Mbaye amul ndam, wala bu duwaa jël ñëw jëloon doomam tey yóbbu, wala mbokki ndeyam yóbbu Ameth Ndiaye, mbaa xam ngeen ni kenn dootul defal taalibe lu baax, kenn dootul defal si doomu jàmbur lu baax, ndax da ngay jàpp ni soo yoree doomu jàmbur, su demee ba baax rek ay mbokkam ñëw jël yóbbu. Moo tax xeex bi Sénégal yëpp war cee dugal seen loxo, ba ñu xam ni doom joo gis, ki koy weer ak ki koy weer ak ki koy weer mën nañoo bañ a bokk. Ba boo gisatee doomi jàmbur nga def la la ca war. Kon récompense pour Awa Mbaye, ndax bàyyi Ameth Ndiaye lii mu wax ñu dégg ko ñun ñëpp, jar na ñun ñëpp ñu récompenser Awa Mbaye. La Diva Saliou démb ñëw na may ko chambre à coucher, ñu kañatal ko fii 1 million ak lu teg. Damaa bëgg ngir jëmmi Seydina Mohamed, ndax tey këram laa añee, gis naa ay soxlaam weesu na te daa Awa Mbaye daa war a am kër. Kër ga da koo luwee. Alma téléphone bi. Kër ga da koo luwee. Damaa bëgg nag ñu def benn 5 minutes boo xam ne 4700 personnes ñu ngi ci live bi. 4700 personnes ñu ngi ci live bi. Kenn ku ñu nekk bu joxee 100, Awa Mbaye day laal lu ëpp 4 millions. Gars yi, maa leen ko dagaan ngir jëmmi Seydina Mohamed. Di ma woo di rafetlu liggéey bi, naan ma Seck, combat bi, combat bi du man kese, combat bi man la ak yéen, combat bi man la ak yéen. Li ngeen may dimbalee mooy li ma mën a jàppalee Awa Mbaye, mooy li ngeen mën a jàppalee Awa Mbaye. 78 181 77 78. Am na Wave, am na Orange Money. Jërëjëf, am na ku ma envoyé, jërëjëf.
Gars yi, na ñëw fi sabilillah, na ñëw, na ñëw, na ñëw. 100 1000 francs, 100 1000 francs. Bala maa avancé, damaa bëgg mu yéeg. Ngeen tappate live fi te partagé ko, ndax ci kanam tuuti magu duwaa dina dugg. Am na ku ma woo sànq, ku bokk ci famille yaayu Ameth Ndiaye. Am na ku ma woo sànq ci ñoom, dinañ ko dugal muy beneen camp bi. Waaye bala maa dem ci loolu.